Jaa ngeen jëf mbokk yi, sant leen, gërëm leen bu baax ci ànd bu rafet bi ngeen wéy di ànd ak seen rajo télévision bu Walfadjri. Mbégte kontaante saa su ne ci lëkkaloom ak borom Kéemaan officiel TV wala boog Kéemaan Vision. Amaan mbégte kontaante jàkkaarloog yéen, waaye wëril leen daanaan boo xamante ni kenn dootul ko présenté, muy koo xam ni laajatul ñu dëpp ko caméra ñu leen di wax ki mu doon, ndax preuve yi nga xamante ni yàgg na koo wane. Yaakaar naa ni su ngeen ko gisee rek xàmmee ko, mu di Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan. Yàgg na jaar fii ci Walfadjri ci ay émissions yu bari te wuutee, waaye itam yàgg yëkkati kàddoom wax ci réew mi. Saa bu waxee rek ñu gis preuve yi la mu wax, ñu teg ci suñu bët. Sëriñ bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la ndokkeel. Yow moom dalal la laajatul ñuy wax yow la kan ak foo juddoo, fan nga jógee ko. Bàyyil rek mu nuyuwaanteeg samay téléspectateur, ma profité ak waxtu wi, ndax li ma bëgg ci yow ci ay question ma mën koo am ak yow, ndax sa temps bariwul, nga nekk ku jafe. Loolu yëpp dinañ ko waxtaanee ci biir émission bi, waaye laata ñu cay yegg rek ma bàyyi la nga nuyuwaanteeg auditeurs yi nga xam ne ñooy seetaan Walfadjri.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi bi qadirin ala an yaxluqa mislahum bala wa huwa xalaaqul alim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziara, waaye di leen baalu wax te di leen baalu àq lu bari, di nuyu fépp foo xam ne soppee Sëriñ Modou Gaynde borom Kéemaan mu ngi fa. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziar, di ko jox wàcc waayam, di nuyu comme ni ko ñëpp xamee ci man rek ñaari groupe WhatsApp. Groupe WhatsApp soppee Sëriñ Modou Gaynde borom Kéemaan, ñu ngi leen di nuyu baax, di nuyu groupe bi nga xam ne tamit mooy Fasalu ahla zikr in kuntum la ta'lamun, te njiit li di Cheikh Keba Sylla Al Farouk. Ginnaaw loolu Cheikh, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la wax gëj nañ laa gis, mbaa yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Gëj nañoo gisee lool. Xam naa ne gëj a gis boobu ma gëj la gis, ñu ci bari itam noonu lañ la gëj a gisee, nga nekk ko jafe. Wax naa ko léegi, dinañ ci ñëw ci biir émission bi, waaye sëriñ bi, damay profité ak waxtu wi rek, ndax comme ni ma koy faral di waxee, da nga jafe lool, nekk koo xamante ni pour ñu am la nekk na lu jafe. Su ma jumul daaw ci waxtu wi laa la amoon, boobu ba léegi maa ngi lay wër pour ma amaat la, nekk lu jafe. Waaye nag sama émission ak yow tey, fi ma koy dooree mooy ci li nga xamante ni mooy actualité, ndax kenn ku nekk xam ne doomu daara nga, waaye itam ñaankat nga, aussi itam chroniqueur nga, nekk koo xamante ni àdduna bi dañ lay bàyyi xel, surtout réew mi nga xam ne moom nga nekk muy Sénégal. Actualité itam dañ la ciy xaar, te jamono ji ñu nekk ñu gis te it borom xel mu sell nga, te lii dox ci réew mi boo ci waxee itam nit ñi dañuy def tekk daal di day déglu. Nan nga gisee déroulement politiciens yi nga xamante ni jamono ji mu ngi dox?
Waaw, jërëjëf Cheikh, comme li nga wax rek, daanaka yaakaar naa su fekkee juumuma, at la def bi ñu gëjee gisante ak léegi. Li ko waral nag mooy suñu ñàkk jot, li ko waral it mooy yitte yi nga xam ne yitte jaam Yàlla yi nga xam ne ñi ngi ci nekk suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Sa question bi nag daanaka dafa tontu boppam, ndaxte xam nga doomu aadama mbir dafa am foo xam ne ni daf bu fa tollee dafay laaj ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ, wala bu ñu waxee ñu déglu leen, ñu jox leen micro yi ñu wax. Te li ma gis muy xeeñ nii, wallahi neexut. Alquran nag laa la gëñal. Li tax neexut mooy jamono ji nit ñi dañuy lekkante comme dëmm, ndax mën naa ne sax réew mi léegi réewum jën la. Boo xoolee bu baax a baax, comme monde jën ni ñuy dundantee, ku man sa morom duma duma, ku man sa morom dume, mooy way woowu nga dégg yenn ci suñu mbokk géwél yi di ko way. Te duut loo xam ne lu war a xam la, duut loo xam ne lu war a nekk la. Su fekkee côté politique, yàgg naa leen wax ne leen politique moom am politique yi, politique am politique yi. Sama baay wax na ma ko lu dul benn yoon du ñaari yoon. Ñun nag fowuñ foluwuñ, waaye nag noppi gi du muuma de, ñàkk dégg gi du gumba de, ñàkk gis gi it du silmaxa de. Lépp rek yar la ak teggiin ak yaakaar ni am na ci yoo xam ne bu ñu toogee di ko seetaan, balaa dem ñaar ñetti ñeent dana changé. Waaye toogaay bi dañoo gis ne mu ngi bëgg a yàgg, waxuñu noppi te changement mënul am. Li tax changement mënul am bu radical mooy ñi nga xam ne ñoo jiite yërëmuñu ñu ñuy jiite, waaye ñi ñu jiite it amuñu yar ak teggiin si ñi leen jiite. Te am réew bu demee ba tollu foofu, y a un problème, parce que réew ñaar ñoo fay nekk, comme li Baye waxoon, pouvoir ak opposition.
Opposition.
Tey opposition bi tey mënuma ci génneel koo xam ne dana génne kàddu yu am yar am teggiin.
Mais sëriñ bi, nga baal ma, balaa ngay continuer nag, sa téléphone bi moom il faut nga def ko silence. Émission boo def rek téléphone moo koy yàq, ndax da laata ñuy toog moom da nga ko war a fay moom. Ndax sa téléphone chaque jour day yàq émission.
Waaw.
Boo ñu ko mënee fayal rek.
Foofu dinaa ci kii rek, ma defal la ci une minute. Am na si jaam Yàlla yoo xam ne buñ ma jotul, seen àdduna mën na tukki.
Parce que dañuy jaaxle.
Ah, ndeysaan.
Léegi nag il a fallu que nga bàyyi sax appel manqué yi, boo paree ñi la rëcc nga woo leen. Opposition bi tey amul kenn koo ma ci mën a génneel koo xam ne sans exception nag, dina am koo xam ne kuy seetaan dina ne sëñ bi defal exception, defuma benn exception. Amul ci kenn laa wax koo ma ci mën a génneel ku wax loo xam ne wax ju jub lay doon, wax joo xam ne waxi borom xam-xam lay doon, wax joo xam ne wax ju xale yi mën a jëriñu lay doon, wax joo xam ne wax ju ñuy tegaat di ko tegaat di ko tegaat lay doon.
Ci opposition bi.
Ci opposition bi. Ñi si nekk ñëpp li ñuy wax mooy nañu génn rayante, nañu génn xeex, nañu génn dem jëli Macky Sall, nañu def lii, nañu def laa. Te réew mi waxoon naa ko ci ay at ci ginnaaw, dinaa ko waxaat, mooy jour bi may fay coow li. Ma ne réew mi fi laa dëkk man, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi ba toll nii ma toll, bu mooy at yi ma def bitim réew jàngi. Kenn du ko taal te may dund man. Ku ko bëgg a taal yow yaay tàkk, waaye doo ko taal.
Waaw, mais bu ma la déggee bu baax sëñ Modou, dafa mel ni da nga féetoo côté pouvoir bi wala?
Maa ngi ñëw de. Man féetewuma fenn. Wax naa la ko léegi, dama ne la politique am politique yi.
Ay ci bismillah.
Am pola.
Aywa.
Am po nag man newuma ci. Foowuma, foluwuma. Loolu mooy côté opposition bi. Nañ xam yar am teggin bu ñu bëggee ñi leen jiite yërëm leen. Ma ñëw si ñi leen jiite.
Waaw.
Ñi leen jiite, njiit dafa am noo war a mel seex. Njiit da ngaa war a nekk ndey ji seex. Tëddee njaaxaan naay. Waaye gis nga bu fekkee da ngay yéeg ci garab ak kóoni, bu fekkee da nga ciy yéeg ak kóoni ni mu naqadee yéeg, nga yéeg ba diggal am ku jël xeer sànni la, nga wàccaat jël xeer di fayu. Xaw ma kañ ngay yegg.
Déedéet, du gaaw.
Kon suñu njiit yi, man loolu laa leen di wax. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci APR, nga xam ne ñooy parti au pouvoir jamono jii, ki nga xam ne moo nekk ci bopp bi di son excellence monsieur le président Macky Sall, le président de tous les Sénégalais. Man ñëpp xam nañu ne yàgg naa wax ne seizième bii du seizième neen. Loolu wax naa ko ci émission yu bari, boo demee sorti seen émission Walfadjri, maa ngi Ndeye Fatou ñoo ko defoon. Nee naa ko seizième bii du seizième neen. Ku bëgg a jàmm nokk fi ba mu gouverner, duut koo xam ne banque bi dafa yànq wala nangam ak nangam, du kooku, du ñooñu. Du sampam nit. Président du sampam nit. Sampam Yàlla la.
Yàlla la, dëgg la.
Yàlla nag bu sampee nga sempi, mu sampaat nga sempi, balaa samp yow lay sempi ba pare doog a samp. Kon ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci parti au pouvoir, ñi nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement bi, nañu yërëm ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi. Waaye opposition bi it nañu am yar am teggin. Loolu laa am ci lu ma ciy wax. Sinon bu dul loolu, li ma ciy tëjee mooy réew moom kenn du ko taal damay dund man.
Da nga nekk fi.
Man maa la wax loolu.
Macha Allah.
Amul le 17, amul le 18, amul le 24 juin, amul le 24 mars, amul dara. Réew mi laa ne kenn du ko taal te man may dund.
Yëngu-yëngu dal dal.
Waaw, dal rek.
Te yaa ngi
Bu soobee Yàlla, incha Allah.
Loolu moo may dugal ci xambak Saalum gi. Ndax dégg naa ñu koy faral di wax. Donte la am na ñu ma ci dajeeg ñoo xamante ni ñam nañu xambak Saalum gi.
Waaw.
Waaye man am na lu ma ci umpale, ñii seetaan itam am na lu ñu ci umpale. Waaye laata may jug ci plateau bi, bëggoon naa xam dëgg-dëgg xambak Saalum gi.
Xambak Saalum gi xamb la goo xam ne ku ñu xam-xam ñoo moom, ndax adduna bi yëpp xam nañ ne ginnaaw li nga xam ne moom nga ñu laaj nii ñu wax ci, ñëpp xam nañ ne ñun ay ñaankatu Yàlla lañ. Tollatuñu it fu ñuy toogee ci télé di waxati ci ñaan, parce que amul résultat buñ ci defut. Amul fu ñu jaarut ci wàllu ñaan Yàlla. Amut fu ñu demut aussi ci wàllu ñaan Yàlla. Xamut lu ñu xamut aussi ci wàllu ñaan Yàlla. Nay leer. Ñun Yàlla daf ñu teral, def ñu lu ñuy def. Ñi xam sax xam nañ ne yenn ci émission yi nga xam ne nit ñi dañu fi daan gis yu bari gisatuñu ci.
Dëgg la.
Parce que li ko waral mooy ñu ngi ci su lu ñu war a ne, ñun ñu ngi suñu ruq. Dafa bari ay mbir yoo xam ne ñun ñoo ko taxawal ba pare jiital ko. Donte kon am nañ ay directeur de cabinet, waaye nag dañ leen a war a gungee ci mbir moomu. Su ma benn xarit moo may faral di wax loolu, mu ne picc fa muy tàggee du fa gëj. Ñun nag ay picc yu ndaw lañ yuy tàgg, kon fa ñuy tàggee duñ fa gëj. Xam ak Saalum gi cangat la.
Cangat la.
Waaw.
Goo xam ne
bu yéeme, goo xam ne guy dox ci wàllu wërsëg la, guy dox ci wàllu bayre, buy dox ci wàllu boo waxee, boo toogee ci mbooloo boo ne mane nit ñi déglu la. Bu fekkee da ngaa wax tamit mu dugg ci xoli jaamu Yàlla yi, lépp loo xam ne looy jëflanteeg jaamu Yàlla, Yàlla dina yombal loolu ba li ngeen ci jëflante mu yomb. Boo xam ne la it am na ci boo xam ne 12 jours la, am na ci cangat boo xam ne 12 jours la, 11 fan lañ koy, 12 fan lañ koy sangoo. Ci gën nag soq, gën goo xam ne dañ ci daan soq. Xam naa loolu moom boo ko bëggee faa nga ñëw Saalum moom.
Mooy waaw, war a door wax.
Su ko defee ci gën ak soq lañ koy def. Suñ ko defee kooku mu ngi dox ci wàllu pal ak polli. Am na si yenn si jaamu Yàlla yoo xam ne dañuy ñëwee ci yow noo xam ne dañuy bëgg ku leen fal. Moo xam loo mën a doon, loo pal goo mën a doon. Suñ ko boolee ak moom am na lu ñu ciy boolee ci lu lenn ci melentaan yooyu di roñ. Am na lu ñu ciy booleeg moom. Defal la ko cangat nga sangoo ko. Bu doon àdduna bi li ngay xëccoo, bu doon àdduna bi benn nit moo ko war a xam, yow lay doon.
Kooku mooy xamb ak Saalum gi. Doo ko dégg feneen fu dul fii. Mbir la moo xam ne mu yéeme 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 la. Maa ngi ciy digal jaamu Yàlla yépp, ku ko ci mën a am na ko am, ndax wax naa ko léegi, dinaa ko waxaat, réew mi du tàkk. Feeg maa ngi fi, du tàkk. Arsenal bu ma am seex, dinaa ko génne, exposé ko, wan ko nit ñi. Buñ ci wutee baax na, buñ ci wutut tamit fa laa andu sukuru, ñu xam ne man def naa suma mëne.
Xam ak Saalum gi, Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan, sa Saalum la nekk, ku bëgg nga sang ko tamit sa Saalum la lay fekk.
Man daal jaamu Yàlla laa boo xam ne tëjaluma kenn samay bunt. Foo mën a nekk si àdduna mën naa la faa fekk, samay garab mën na la faa fekk, ndax am naa ay ndaw, am naa ay Baay Faal yu ma Yàlla booleeg ñoo xam ne foo mën a ne ci àdduna samay garab fekk la fa. Yàlla dimbale na ma it, xaw ma fenn man, xaw ma fenn, dëkkuma fenn fu dul Saalum. Drapeau Saalum bi moom laa yàgg téye, moom laa yàgg di téye. Nit mënul wax ci àdduna ba ma wàccee ko.
Dëgg la.
Saalum laa xam, Kër Sambaraxi Njóobeen laa dëkk, fa laa bokk. Lépp lu may nit di jox ci àdduna, bu ci boolewut Kër Sambaraxi, gedd naa loolu man.
Macha Allah, foofu sax laa bëggoon ñëw, ndax Saalum googu nga xamante ni moom ngay ndamoo chaque jour, fa nga dëkk, fa nga fekk baax. Dëgg la, yaa ngi fay def ay liggéey yu am solo yoo xamante ni sax soo koy def du ànd ak wonk, du ànd ak wane na def naa dara sama dëkk. Waaye dañoo seetlu ne xadar bi dafay xaw a nekk ci yow ba ñu ci bëri ak ñoo xam ne ay ñaankat leen dëkk ci diwaanu Saalum, ne nañ da ngay xaccoog ñoom sées bi, ndax def nga benn émission boo xam ne nee nga leen Saalum man maa ko moom, bu keneen jéem a ñoo di leneen daal, maanaam Saalum sama Saalum la. Lu tax sëñ Modou jël Saalum moomale ko boppam, gëm ne mooy ñaankat bi nga xam ne Saalum moom mooy ñaan mu nangu, keneen ku ñaan nag sa ñaan moom day taxaw? Lu tax loolu?
Waaw, xam nga dafa am luy baatub arab bu ñuy wax naxnu, am bu ñuy wax ana. Naxnu mooy ñun. Gis nga ñun mbooloo, wala nga ne a jam al jamaaw, mbooloo. Gis nga mbooloo bu ñu àndee di wuti dara, bu ñuy joxe dara jooju, pour dara ji doon dara, kenn nit lañ koy jox. Atta am réew sax, fi nga déparé sa émission, dafay am ñoo xam ne ñoo ko jiite.
Dëgg la.
Dafay am koo xam ne si ñi ko jiite, dafay am koo xam ne moo ko jiite. Moo ko jiite mooy président.
Macky Sall.
Ñoo ko jiite mooy maire yi. Maire yi am na ñoo xam ne ñoom it ñoo leen toggal, mooy chef de quartier yi. Kon da ngay déparé na nga ne chef de quartier, ñëw ne maire, ñëw ne préfet, doog a ñëw ne député, doog a ñëw ne ministre, doog a ñëw ci président. Wala nga ne directeur campagne, directeur de cabinet, ba pare doog a ñëw ci président. Loo gis dafa am silsila la. Léegi nag noonu la mel nag. Noonu la mel ci àdduna bi.
Noonu la mel ci Saalum.
Noonu partout dans le monde laa la wax. Foo gis ci àdduna dafay am koo xam ne mooy wagon bi. Dafa am ñoo xam ne ñooy wagon bi, am koo xam ne mooy bopp bi. Gis nga Saalum, man la Yàlla jiital ci kanam, man maay bopp bi.
Yaa fa ne.
Gis nga ak cant, tant que demul ba nuru ak bàkku rek, cant gi des na. Saalum suma fief la.
Yaa ko moom.
Ku fa dugg sax xam ne suma fief la. Gan goo mën a am ci àdduna, bu fa ñëwee am na ay ismulaay anzam yu muy liggéey yoo xam ne bu ñëwee toog Saalum di ko liggéey sax, danañ ko signaler ne am na góor Yàlla gu nekk fii. Te bu xëyee gëstu ko, duñ ko joxoñ kenn ku dul Kër Sambaraxi, fu dul Kër Sambaraxi. Te ginnaaw buñ ko joxoñee Kër Sambaraxi, duñ ko joxoñ kenn ku dul sëñ Modou Kéemaan. Dañ naan ko xale boobu mooy koo xam ne bépp réseau buy tàkk fii, xanaa moom mu coupé le réseau bi ba pare. Waaye su fekkee man sama yëf mi ngi tàkk, benn ismulaay anzam mënoo koo yëngal foofu Saalum te man ma nekk fa, man maay borom. Jàllal ci beneen question.
Balaa may jàll, sëñ Modou, parce que du ma réeral samay téléspectateurs yi nga xamante ni dëgg dëgg suñ fa toogoon, question bi ñoom ñoo koy laaj. Mooy maanaam maa moom Saalum. Saalum sama sées la. Lu Saalum fas fal sëñ Modou la wala moom moo ko fal boppam?
Bokkuma ko kenn.
Waaw, mais dafa am fu muy tegu, maanaam résultat boo def ba Saalum nangu ne sëñ Modou moom moom Saalum.
Wa xam nga résultat weesuwut koo xam ne lu mat 10 at mu ngi téye drapeau bi. Fu mu toog loolu lay wax. Adduna bi ba àdduna bi daj, ñëpp xam nañ ne tukkikat laa. Fu ma toog Saalum laay défendre, fu ma toog drapeau Saalum laa téye. Te it waa Saalum, yow xamal nga sa bopp ne drapeau bi bu doon lu ñuy joxe honneur, maanaam bu doon ordre national de mérite bu ñuy takk, xam nga ni man lañ ko takkal.
Dañ la koy takkal.
Ndax Saalum amul mag, amul paa, amul gone, amul jigéen, amul ndaw, amul ci kenn koo xam ne sa xol bi Yàlla def na ci leer te nanguloo ma. Borom xol yu ñuul yi nag waxuma leen, ngeen baal ma.
Aïcha, ñu dem ci beneen question. Jërëjëf Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan, mu ngi noonu ni mu ko waxee, moom mooy borom Saloum, macha Tamit nag li ma ciy seede rek ci loo xam ne man teg naa ci sama bët, parce que gis neen ay liggéey yu am solo yoo xam ne yaa ngi koy def sa dëkk ba nga xam ne fa nga fekk baax, te bëri na ñoo xam ne fa ñu dëkk du ñu fa def liggéey yu demee noonu.
Bokkuma ko kenn.
Bëggoon naa tuuti rek xam dafa am ñoo lëkkaloog ñoo xam ne ñoo lay jàppale ci liggéey boobu, parce que dañoo gis sa liggéey sa dëkk ba nga dëkk di Kër Sambaraxe Ndiobène, ay millions nga fa def, te wonk woo wane woo ne génnee naa xaalis, wane woo ne am na lu ma def sama dëkk, mais dafa mel ni génne woo sax dara.
Ndax dafa am ñooy lëkkaloog ñu lay jàppale ci liggéey boobu?
Bu dee ci côté partenaire moom, ci télévision laa nekk, àdduna bi yëpp di ma seetaan. Mën naa yëkkati suma loxo na benn partenaire bu mën a manifesté wu ne mus naa jox sëñ Modou Kéemaan 10 dërëm, moo xam ONG, moo xam bu mën a doon, na génn wax ko.
Lépp sa doole bopp, sa poos bopp nga koy defee.
Xamut.
Macha Allah.
Xamut laa wax. Lépp lu may def man Kër Samba Raxi Njóobeen wala Saalum ak li ko wër, fépp programme boo xam ne toog naa fa siggil waa programme boobu, su ma poos bopp laa ko génnee, lu dut jaam Yàlla yi nga xam ne am na fu ma jaar ak ñoom ci wàllu ñaan Yàlla ba nga xam ne gis nañ drapeau bi ma porté ne dafa métti, ñoom ñi ma fay fekk si seen 10 dërëm, seen 20. Fu mu ne nii yaa ngi ñu ngi nii dëgmal tabaski bi. Amul fuy taalibe sëñ Modou Kéemaan nag nekk wala soppeeb sëñ Modou Kéemaan nekk, lu dut dañoo booloo doon benn, def benn genre association, di yëkkati xaalis bu bari, jëndee ko ay xar, teg ko suma loxo, ma koy distribuer ci ñi nga xam ne dañoo amul. Man ku ma xam-xam ma ci social. Bëri na jaamu Yàlla yoo xam ne buñ ma woowee téléphone wala ñu envoyé ma message, duñ ma wax waxi ñaan, waxi social rek lañ may wax, waxi ordonnance, waxi nangam, waxi nangam, yooyu rek lañ may wax. Kon man Kër Samba Raxi ak Saalum ak li ko wër, fépp foo xam ne sama ñaq wii mi ngi fay daanu, ña koy consommé ak ñi nga xam ne consommé guñ ko, nañu jàpp ne ñaqu borom Kéemaan mii moom ngay consommé, waaye du ñaq benn partenaire, du ñaq benn ONG, du ñaq benn association boo xam ne ñoo yëkkati seen xaalis di ma ko jox. Lii moom maa la ko wax.
Macha Allah. Loolee moom liggéey bu am solo la boo xam ne sa morom yi bari war na leen ci roy, ñi nga xam ne dañoo nekk ci làng gi tey ñaan, wax dëgg Yàlla, ndax liggéey bu am solo ngay amal foofu.
Bëgg naa ci wax benn question bala, bëgg naa ci wax benn message bala ngaa continuer si sa question nga téye ko. Message bi ma ciy wax mooy képp koo xam ne yaa ngi sa gannaaw clavier di wax, wala képp koo xam ne yaa ngi sa gannaaw micro téléphone di wax, fexeel ba mel ni waa ji, ndax waa ji moom mi ngi ci yoon, mi ngi ci li mu war a nekk. Amut ci kenn koo xam ne nii tey jugee nga Dakar ñëw bëgg ku la dalal foofu te moom munut laa dalal ak mbooloo mu nu mën a doon. Maanaam ku jugee Dakar bu ne boo ñëwee noo mën a toll mën naa laa dalal.
Waaw, ci kër dëkk ba.
Man kër gu ku ne boy laa fa tabax, àdduna bi yëpp teg seen bët.
Macha Allah.
Wax naa la ko léegi ci ginnaaw, ma waxaat la ko. Ak cant tànk demut ba nuru puuka réew, cant gi day daal di des. Dafa am nag ay retour yu ma am. Man ku ma xam-xam ne du may tontukat, waaye yenn ci waa Saalum yi dëkk ci yeneen dëkk yi di laaj ñeneen suma taalibe yi nekk bitim réew, di leen laaj ndax kii sa sëriñ la, ndax dafa am ko estati suma benn taalibe, kooku laaj ko ndax kii sa sëriñ la. Ah, man de xaw ma ko, te man sama dëkk ak dëkkam 4 kilomètres la. Nee na moom xamuma. Waaw, maa ngi koy lancé benn message ne ko jéem maa xam, na ma jéem a xam.
Dëgg la.
Man su man baayam moom bu ma amoon day daw ba fëq.
Ndeysaan.
Yaayam bu ma amoon day daw ba fëq. Maa ngi koy lancé message boobu.
Mu jéem
Kenn du man, man duma kenn, man xeeru raay laa seex. Ñu avancé.
Jërëjëf Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan, macha Allah. Tey daal xam naa ne sa yaram tàng na aussi tam, macha Allah daal.
Su ma tàngee émission bi yàq, bëgg moo tax bëgg maa tàng.
Kon bul tàng. Sëñ Modou, ma delluwaat tuuti rek ci mbirum politique bi. Gis nga waa jooju ñu naan Kaliphone, saagakat bi nekk bitim réew.
Wax gis naa ko.
Gis nga ko. Nga xam ne dafa doon saaga Macky Sall saako yu méttee méttee méttee, ñu gis ko fan yi mu dalal Macky Sall, ñoom ñaar ñu am plateau spécial. Boo ci doon ciy def benn jàngat.
Jàngat bi ma ciy def dama koy lem rek parce que boobu pour bañ a lekk sa émission bi.
Waaw.
Ndax Kaliphone, histoire am dafa sori te nit ñi xamuñu ko.
Moo tax nag te dañ ma déy na ma sëñ Modou am na lu mu xam ci Kaliphone.
Waaw, xam nga Kaliphone APR la woon. Kaliphone APR la woon, influenceur APR la woon, nekkoon APR. Dafa jékki-jékki mere waa APR ndax ay problème yu mu fa am, ay dig yuñ ko dig te joxuñ ko ko. Ci lu gaaw rek. Yaa ngi dégg, si la ñëw ci parti opposition bi mooy Pastef, parti ñoom Ousmane Sonko bi. Bi mu ñëwee foofu benn bis mu def jàngat, benn jàngat la def de, waxu deful critique de, jàngat la def ci Ousmane Sonko. Waa kër Ousmane Sonko yekk ko lu mel ne xeme. Ba dem ci ba dem ba ci bàmmeelu yaayam ak bàmmeelu papaam ak ay rax ay sëram, photo ko envoyé ko ko. Imagine ku nekk bitim réew, say waajur tëdd fii ñu photo la envoyé. Comprendre? Xoolal loolu nu nan lay def sa mémoire bi, nan lay def sa bopp bi. Loolu noonu moom moo waral moom tamit mu meree foofu, comme jaan bu ñu blessé woon la, mu meree foofu ñëw dellu si waat këram. Kaliphone dafa dellu si waat këram. Kaliphone ku ko xam-xam ne waa APR la. Man ku ma xam-xam ne du ma ragal kenn gannaawam man, parce que Kaliphone moom xaw ma ko sax man. Déjà ci réseaux sociaux yi laa koy gisee. Mais nañu bàyyi di diaboliser li ñuy wax amalgame, nañu bàyyi di amalgame. Am na ci yoo xam ne bu ñu yaakaar ne ñun doomi daara yi xamuñu ko, dañoo toog suñu ruqi rek. Wax naa la ko léegi, dinaa la ko waxaat. Gis nga noppi gi du muuma de, ñàkk gis gi nii du gumba de, no ñàkk dégg gi du tëx de.
Texuñ, dofuñu, jinne jàppuñu. Lu bari liy daw ci réew mi laa wax, xam nañu ko. Dama ne Kaliphone li mu def, keneen ku dul moom buñ ko ko defoon mu def noonu. Loolu mooy benn point. Ñaareel point bi may daanee mooy Macky Sall doomu aadama képp la, nit kese la. Yàlla sax dañ koy ñaan, dañ koy tooñ, ñaan ko mu baale.
Mu baale, waaw, dëgg la.
Waaw, léegi son excellence président Macky Sall, buñ ko baalee, buñ ko tooñee baalu ko, du baale.
Dëgg la.
Te Macky Sall dafa am loo xam ne daf koo comprendre toon, te léegi comprendre na ko bu baax. Mooy diaboliser bi ñu ko doon diaboliser population bi. Daf ko commencé comprendre léegi. Gis nga Kaliphone, position bi mu taxawoon, bu ko fa président fekkoon ak dooleem. Xam nga jamono ji lan lay nit ñi di wax? Waaw, lu ñu leen waxoon, Macky Sall rancunier la, Macky Sall day toppante, Macky Sall nii, xoolal doomu Sénégal ba nga xam ne dem na bitim réew, uti na lu mu am, Macky Sall retourné na ko. Loolu la ñuy wax. Mais Macky Sall baal na ko, ñu ne lu tax mu baal? Recevoir na ko, ñu ne lu tax mu recevoir ko? Man maa la waatal ci Alquran ak Baay Ñas mi nga xam ne moom rek laa am, aw ma ku dul moom. Ku dul ñoom ñooñu di wax loolu ñëpp, ñu si def chronique ak journaliste yi ak ñëpp laa wax, taxañ def ci mbuus. Ku ci président woolu woon ne la kaay yor sama communication, sa dàll yi da nga ko fay bàyyi.
Dem wuyu.
Man maa la wax loolu.
Loolu dëgg la.
Voilà.
Jërëjëf Sëriñ Modou Gaynde borom Kéemaan, macha Allah. Ci tënk rek ci mbirum Kaliphone, foofu lañ ci yemalee. Xam naa ne mbirum Kaliphone moom, buñ ko doon topp du jeex, waaye sëñ Modou, dama bëggoon ñëw ak yow ci tuuti rek loo xamante ni moom ñemewuma toog ba jóg rek te waxuma ci ak yow, mu di li nga xamante ni moom moo di jafe gi. Nga woote ba ñëpp ñëw, nga gër a gër rek mel ni koo xamante ni da nga tëj say buntu yëpp, maanaam pour nit ñi am la nekk lu jafe-jafe jafe. Question la boo xamante ni mën naa wax ne sax suñ toogee maag yow moo waroon doon première question bi ñu lay njëkk a laaj: jafe gi lan la?
Yow da ngaa gis ne damaa jafe rek, Cheikh, man jafe wu ma di.
Waaw, même man mii nga xamante ni maay def interview, man rek pour ma am la lu jafe la. Te ñeneen ñi nga xam ne dañ lay soxla itam, noonu lañ wax ne noonu nga jafee. Maanaam dinañ gis sa numéro yi ci émission yi, mais pour ñu jot la wala nga recevoir leen wala ñu mën a wax ak yow nekk lu jafe. Te boo wootee ba nit ñi ñëw nag nga tëju, sëñ Modou, lan la?
Xam nga loolu daal dinaa ci wax si ñaari anam. Laa ci waxee. Bu njëkk bi mooy côté sécurité la moom. Bu njëkk bi mooy côté sécurité la. Doon naa jaam Yàlla boo xam ne du ma banaana pël Fuuta kenn, man du ma banaana pël Fuuta kenn. Maanaam banaana pël Fuuta mooy banaana yu nëb yooyu nga xam ne boo yoree 10 daram jënd, boo yoree 20 jënd. Man du ma ñooñu. Duuma koo xam ne it bal perdu daf ma fiy jëlee, du ma ñooñu. Damaa doon koo xam damaa ñàkk sama bopp ci zaahir ak ci baatin, ci wàllu kaaraange, ci wàllu zaahir ak ci wàllu baatin. Loolu mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy damaa nekk benn doomu aadama buy jëflanteeg ay junney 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 millions de personnes. Soo ma soxlaa, sa morom soxla ma, keneen soxla ma, keneen soxla ma. Te man ku ma xam xam ni ma doon opérateur économique bu ndaw, bu ndaw laa wax rek, xam nga ne waruma am jot. Parce que bëri na ay sociétés yuy dox yoo xam ne man maa nekk ca bopp ba. Boole koog nattu bi nga xam ne moom la ma Yàlla teg muy wàllu ñaan Yàlla.
Waaw, loolu Loolu nag sëñ Modou,
ku si ñëw ma jëriñ la. waaye nag léegi nag loolu, déglu ma wax la. Loolu dafa am benn ñaan bu ma si ñaanoon te Yàlla da koo nangu. Mooy ku aajoom narta faju du jëflante ak man. Képp koo xam ne aajoom narul faju doo ma jot. Képp koo xam ne sa aajo dafa war a bokk si ñi nar a faju, loo insister insister lu ma 3 mois, 4 mois, bis dana ñëw nga jot ma. Mais su fekkee sa aajo narul faju, yorol. Am na ñoo xam ne bi ñu yoree sama numéro léegi mën na 2 ans, am ñoo xam ne mën na 3 ans mënuñu ma jot téléphone. Loolu wax naa ko ci sa émission yow sax.
Dëgg la.
Léegi nag ku ci aajoom narta faju doom duñ mën a jëflante. Ku ci sa aajo nar a faju, boo ma woowee da nga ma jot. Jaamu Yàlla laa boo xam ne bu xeebu laa, buy dimbale jaam Yàlla yi. Ku ma seet si ma jëriñ la, woowu ma kenn ci sama bopp. Ku ñëw ma jëflanteeg yow ci zahir, ku ñëw ma jëflanteeg yow ci baatin. Waaye nag dama ñàkk sama bopp ci zahir, ñàkk sama bopp ci baatin. Yenn yu ñàkk fayda yi ngay dégg nit ñi doo ma ci dégg. Yenn yu waye di yi ngay dégg nit ñi doo ma ci dégg. Yenn yu xeebu yi ñuy def sëriñ yi, man doo ma ci dégg. Parce que dama doon koo xam ne dama gëm ne nit doomu aadama li koy sobeel, li tax muy mën a dem fi mu mën a yegg fa mu bëgg a dem, kaaraange def ci bokk. Kaaraange nag buñ ne baatin, zahir bi tamit daf ko war a am. Da ngaa war a am kaaraange ci zahir, am kaaraange ci baatin. Man duuma koo xam ne sama numéro Tigo la, ku làmb jot ma, du ma ñooñu.
Jërëjëf sëñ Modou, loolu moo may dugal ci seen biir, yéen ñi nga xamante ni yéenay ñaankat yi, ñi leen di woowee sëriñu tariyax, loolu lañ leen di woowee. Yaakaar naa ne seen biir yéen dafa bëri, maanaam xaw ma nan laa ko mën a tuddee sax, maanaam ci xeebante seen biir, kenn ku ci nekk jàpp ne li nekk ci man nekkul sama morom. Kenn ku ci nekk bu defee sortie sax da ngay yëg ci moom ne carrément kii boppam la teg ci kaw, keneen mu teg ko ci suuf. Lan moo tax ci yéen seen biir?
Ba mu des man Ba ba mu des man, damay yëkkati sama loxo ci kaw.
Seen biir, parce que
Benn yoon laa fi mus a def sortie wax ci nit.
Dal ci kaw nit.
Waa, benn yoon.
Te li ko waral mooy kooku dafa def ñetti sortie dima gaaral. Ñu bari ci suma ay, non, jaarul sama tur, mais al isaaratu takfi li man aqal.
Jaar sa tur.
Te xam nañ ne suñu cartom réew, maanaam suñu réew mii, yoon dafay aaye nga def citation directe, maanaam nga tudd tur. Boo ko defee rek da lay tëj. Léegi loolu moo tax ñoom bu ñuy gaaral duñ tudd sa tur, mais dañuy xam ne ñi yow la ñuy waxal. Bi mu ko defee ñaari yoon, ñett, nit ñi ne ma kii da ngay génn nga taaj ko ci àndam nga avancé. Benn yoon boobu laa mos a génn wax ci moom. Moom defaat na fi ay ñetti sorti ci man, tontuwuma ci benn. Tey yenn yi su bëree bëri, donte kon seetaanuma intégralité vidéo bi, mais dagg nañ ko ci diggante bi, envoyé ma ko. Comprendre nga? Man du ma genre nit boo xam ne damay yëkkati sama bopp di wàccee kenn.
Wàccee kenn.
Man du ma ñooñu. Parce que loolu boo ko doonee rek dafay mel ni gëmatoo Yàlla. Te wax naa la ko léegi, Seex.
Waaw.
Man Yàlla dafa ma teral, Seex.
Dëgg la.
Barke Alquraanu karim, Yàlla dafa ma teral de.
Tegal sa baaraam.
Te bis bu waa baal ma daane rek, bis bu ma seytaane mënoon ba ma jóg fii caa saagu dossier di génnee benn par benn ci ay kayitu kër, wala may génnee benn par benn ci ay carte grise, keroog ñu ne man dof naa.
Loolu danaa ci ñëw.
Te danañ ma ci poussé nag.
Wallaay, tegal sa baaraam, danaa ci ñëw, danaa ci ñëw, parce que sa dañ may signaler li ma amoon ci waxtu dafa jeex, waaye dinaa ci ñëw sama beneen émission incha Allahu rabbi, ndax bëgg naa waxtaan ak yow ci wàllum kayitu kër ak secret bi nga xam ne moom nga ci yor. Ñu ci bari tey ñu ngi yor ay kayitu kër, nee nañ ci yow la ñu jaaree, bokkut ak titre foncier yi nga xam ne yow tamit yaa ngi ko yoral sa bopp, waaye itam oto yi nga xam ne yaa ngi ko yor, yomba changé oto yi nga xam ne yaa ngi koy def, yooyu yëpp bëgg naa cee ñëw ak yow, waaye ci deuxième numéro bi lay doon incha Allahu rabbi. Kayit yi nga xamante ni Serigne Modou mu ngi sa loxo.
Waaw, xam nga loolu Xam nga loolu dafa am secret.
Wàllum kayit.
Dafa am lu ñuy wax secret ciment, am lu ñuy wax secret kayit, am lu ñuy wax secret xaalis, am lu ñuy wax secret oto. Yenn yu ci nekk dafa am lu muy ànd ak. Bu dee secret oto bi, am na yu ñu ciy defar ci saafara boo xam ne ndoxu radiateur nga koy booleeg.
Radiateur.
Soo ko booleeg ndoxu radiateur, sangoo ko, kenn du la ëpp. Réew mi ñu nekk, kenn du la fi ëpp oto. Ñëpp xamoon nañ waa ji ñu doon wax Njega Njaay.
Waaw.
Demoon nañ mu tuddee ko oto.
Oto, waaw.
Njega Njaay, xam ngeen histoire Njega Njaay, benn sëriñ moo ko defoon, Sëñ Fàllu. Ñëpp xam nañ loolu. Ñëpp xam nañu it ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu immobilier si jamono jii, mbakk yu fay, ñëpp xam nañ.
Wallaay.
Mbakk yu fay lu ko def ni mu mel.
Wallaay.
Ñëpp xam nañ ne wéeru gi mu wéeru ci yoonu murit bokk na ci. Moo tax lu ci baree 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 bari, gis nga addiye ji mu joxe keroog, 1 milliard la yëkkati teg ci ay valise, indi ñëw jox ko sëñ bi.
Wallaay.
Yooyu dafa am, gis nga Cheikh, dinaa la wax dara. Ndoxu neen du forox.
Déedéet.
Ndox bu foroxee dañ koo rax, suuf bu ëppantee dañ koo jal, suuf si yëpp a maase.
Dëgg la.
Dama bëgg nga xam ne weñ gi mi ngi bañee ci mbànjaxtaan ga. Min kulli shay'in lahu sababun. Dafa am mbir yoo xam ne dafa am yoon. Yàlla moo lay dimbali, daje laa ku xam yoon wi mu teg la ci yoon wi nga dem. Yàlla nattu la, daje woo ku xam yoon wi, ngay xëy di wut suba ba ngoon jot doo xam.
Doo xam.
Ñun Yàlla daf ñu may, wan ñu yoon yooyu yëpp. Ku ci ñëw ma wan la yoon wi.
Ci wàllum kayit.
Yàgg naa toog fii di wax ne, yàgg naa toog fii di wax ne secret xaalis, gëm naa ne bu doon benn, man la ko Yàlla jox ma sangoo ko. Dama ko am.
Da nga ko am, secret xaalis.
Dama ko am, Cheikh, bi ma commencé wut yàggut.
Macha Allah.
Nit mën na nekk 44 ans bitim réew. Boo ñëwee, li nga yor ci euro ma wecci la ko, li nga yor ci CFA ma wecci la ko, li nga yor ci dollar ma wecci la ko, li nga yor ci pound ma wecci la ko. Xaalis bu jinne jaar na fi suma loxo bi.
Macha Allah.
Réew mu ci nekk mën naa la wax ban xaalis la yor, ñaata lay wecceeku ci fii CFA, weccet wa sax mën naa wax na muy demee.
Macha Allah. Macha Allah.
Loolu du lu may dégg nii. Nit dafay am xam-xam yoo xam ne bu koy wax, du lu muy dégg nii ci téléphone ak yooyu. Lu mu pratiquer la, maanaam lu mu yàgg téye la. Réew moom lu fu mu yàgg cëppeelu la. Dafay am xam-xam yoo xam ne xaqul yaqin la, du xelmul yaqin.
Waaye yooyu nga xam ne mu ngi ci yow, sëñ Modou, muy secret xaalis yooyu nga xam ne yaa ngi ko yor, da nga koy faral di defal jaami Yàlla yi.
Ci loolu rek laa nekk, Seex. Man su ma sañoon kenn dootul pauvre.
Ah, sëñ Modou.
Su ma sañoon kenn dootul pauvre, mais ku ñëwul nag xaw ma ci yow dara.
Waaw, loolu de.
Man ku ñëw laa xam. Ku ñëwul xaw ma ci yow dara. Seex, yow bu dee yaa ngi avancé xam nga, bu dee avancé yoo xam nga.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla,
Léegi tey maa ngi yaa ngi rëdd benn bâtiment.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, maa ngi sant Yàlla bu baax. Jërëjëf, wax dëgg Yàlla, ñàkk koo xam wóorul, wax dëgg Yàlla, Sëriñ Modou Gaynde borom Kéemaan. Macha Allah, bëggoon naa ñëw tamit ci wàllum këyit, ci wàllum tukki, mais xam naa loolu moom deuxième numéro bi lay doon. Sama caméraman bàyyi la nga tàggoo auditeurs yi, téléspectateurs yi. Incha Allah deuxième numéro bi dinaa ñëw ak yow ci wàllum tukkeeg fa ñu war a jaar ba am këyit yeeg fu ñu war a jaar ba mu yomb. Bàyyi la nga tàggoo téléspectateurs yi.
Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëriñ Modou ñaan ko Yàlla bu ñëpp xam. Ginnaaw opérateur économique bi nga xam ne moom la ba mooy gën beneen facette bi ko nit ñi commencé di xamee bees léegi. Daamu Yàlla boo xam ne ku woowuma kenn ci sama bopp, waaye ku ñëw ma jëriñ la.
Jaam laa boo xam ne ñëpp xam nañ ma, dootuma présenté wu man. Kër Sambaraxi Njóobeen laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamaaleykum.
Jërëjëf mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen itam ci ànd bu rafet bi ngeen wéy di ànd ak Walfadjri. Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan la woon. Sant leen, gërëm leen bu baax a baax, jërë ngeen jëf.